Très chers téléspectateurs, bonsoir à toutes et à tous. Quel plaisir, messieurs, dames, les téléspectateurs de Albourakh Events TV, Dakar Live, Africa Press ak Dakar Instant. Messieurs, dames, ce soir c'est dimanche. Vous le savez, nous, on n'a pas de dimanche, ni de lundi, ni d'heure pour travailler. Ce soir, ñu ngi fi nga xam ne moom moo di BCEAO, seet si fi koo xam ne elle n'est plus à présenter ci li muy yëngatu. Maman borom c'est bon. Moom moo créé slogan wu ñeneen ñi li ñuy jaay mooy c'est pas bon. Donc moom la ñu seet si tey ngir seq ak moom waxtaan. Jigéen la, am jom lool, créé emploi yu bëree bëri. Boo ñëwee fii ci place am, elle a créé beaucoup d'emplois, di liggéey ak ñoom, di leen fay. Donc bu ñu ko seet see tey ngir waxtaan ak moom ci début am ba fi mu toll tey jii nii, donc c'est très normal ñu mën ko ñëw seet si. Si c'est bon, Massamba, ñu dem. Maa ngi lay nuyu, maman.
Maa ngi leen di fay.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu wér.
Borom BCEAO.
Waaw, dafa leer.
Mais maman, kan mooy maman? Maman c'est bon, kan la?
Waaw, maman benn ndaw la boo xamante ne rek Medina la juddoo, yaroo Medina, màggee Medina. Tamit mën nañ ne doomu Yoff la, ndax ci Yoff la bokk, parce que ay maamam yëpp 90% yëpp ci Yoff lañ bokk. Waa ñu jógee Medina ñëw dëkk si Yoff. Bi ñu dëkk see Yoff nag, ma xool entourage bi neex ma lool. Ci laa fi ñëw commencé di yëngu. Bi ma fi commencé yëngu, ñëw fekk fi samay naataango ñuy jaay ay c'est pas bon, ma ñëw indi leen c'est bon.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw sax, parce que loolu ay wax la, yaa ko wax ba mu indi créer problème bu mag ci réew mi, parce que ñi la wër fii nii yëpp ay borom tur ci yëngatu, yow li ngay yëngatu ñooñu ci lañ nekk. Donc am nañ tur, nga ñëw classe leen, nga ne ñoom li ñuy jaay c'est pas bon la, yow li ngay jaay c'est bon. Dinañ ci ñëw, mais brièvement, kan mooy maman? Fan nga jaar tey jii ba samp lii nga samp ba doon tey maman bi nga doon?
Waa maman nag fi mu jaar bëri na, li mu daj bëri na, li mu dégg tamit bëri na. Fii maa ngi fi commencé 2009, presque mars 2009 laa fi commencé. Bi ma fi ñëwee, maa ngi woon ak samay ñaari table, sama benn parasol, di dem di jóg di daanu, di jóg di daanu, ba tey ji Yàlla indi fi lii.
Au début, sa budget ñaata la woon bi ngay teg parasol ak sa benn table? Ñaata nga yoroon?
Waa 32 000 laa déparé, fekk amoon naa sama table ak sama benn chaise, banc yu gudd yooyu, en fait banc wu may gay yooyu laa déparé woon ak sama benn parasol, moom laa déparé woon.
Ñaata nga démarré? Nga def nan dem jënd jën, expliqué ñu jaar jaar.
Ma amoon 32 000, amoon sama 32 000, moom laa déparé, jënd ci sama yeboy ak sama benn saamu doraat woon bu 7000.
Waaw,
Ma jaay samedi boobu mu dox, dimanche ma xëy dawaat central jëndi jën. Bi ma jëndaatee jën, ma ñëwaat dox dimanche bi neex ma daa kon lii kat jàmmaa ngi ci te liggéey la, kon mën naa cee woy ci loolu laa départ.
au début 32 000 nga démarré. Bi nga paree, sa bénéfice ñaata la? Après lan nga wax aussi bi nga gisee ni bénéfice bi lii la, lan nga wax sa xel que ni fii lii mën naa ci am dara, kaañ la?
Waa, pour te dire vrai nag, bi ma commencé wee xooluma ci woon bénéfice, parce que boobu amaguma ci woon bénéfice te mënaguma ci woon am. Bi ma commencé ci sama 32 000 yooyu noonu, jaay naa samedi bi, malgré que jour na, mais boobu mënuma woon gis bénéfice bi, parce que dimanche mu ngi may xaar te musuma fi fekk, xaw ma nan lay doon. Kon dama mujjee woon jël xaalis bi yëpp ànd ak moom waat marché, xëy ndugg dolliwaat yokkaat pour mën a avancer.
Ok, sa vie familiale, kan mooy maman?
Waaw.
C'est vrai que jigéen nga, mënoon nga nekk ci néegu sëy bi di toppatoo doom yi ak jëkkër gi, mais yaa ngi ci créer emploi, yaa ngi liggéey di am xaalis, di épargner. Vie sociale bi nekk ci famille bi, naka la ci maman di taxawee? Yaay dimbali say mbokk, yaay dimbali sa doom, sa yaay, famille bi. Lu tax rek nga takk sa ndigg di liggéey? Lu tax ngay liggéey?
Waaw, dama judd ci famille boo xam ne ay battante lañ. Sama yaay guerrière la, mooy sama référence. Du ma xool ci kenn, sama yaay laay xool, mooy sama référence, mooy sama idole. Parce que dama juddu fekk sama yaay di liggéey, fekk sama papa di liggéey. Kon ci liggéey laa juddu, ci liggéey laa màggee te liggéey laa xam. Waa, soutien de famille la, soutien de famille la, parce que sëy naa bi ma waree sëy, Yàlla def na bi mu waree def, toog naa jàpp sama ñaambo, maa ngi ak samay doom. Du ma femme au foyer. Waa, maa yor samay doom nag, franchement maay gérer, maay def lépp.
Yaa yor sa yaay, sa papa mi ngi dund ba léegi?
Waa, ñoo ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, macha Allah.
Waa.
Maman, la mooy sa chiffre d'affaires par mois? Parce que fii boo fi ñëwee, gis nañ nga samp ci kaw, samp ci suuf, donc yaa ngi liggéey, macha Allah. Lan ngay conseiller jigéen ñi nga xam ne ñu ngi toog téye seen loxo, liggéeyuñu? Fii nga nekk nii, sa chiffre d'affaires par mois boo ko doon xayma ñaata la? Parce que gis naa sa concurrence yi, ñoom ñuy joxe seen chiffre d'affaires par mois. Après dinaa la énumérer ñoom ñaata lañ wax, yow aussi nga wax ma ñaata ngay am par mois. Donc sa chiffre d'affaires, hormis boo fay say salaire ba pare, fay say takk wala say impôt, ñaata la maman di denc ci gafaka par mois?
Waa, Yàlla dogal na ñi ngi denc, ñi ngi sant Yàlla nag, parce que boo gisee maa ngi ak 13 employés ak 8 livreurs. Kon nga xam ne ñi ngi liggéey, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Mais sama chiffre d'affaires, comme ci internet lañ nekk, bàyyi ma bës jeez, bàyyi kaa ko wax kat ñoom ñuy wax.
Dégg naa par mois xeeb nga 5 millions.
Waa, ñu ngi ciy sant Yàlla daal.
Waaw, ma wax ma rek pour jigéen ñi nga xam ne bëgg nañ ci dugg, ñu investir si ñoom aussi.
Waaw, maa ngi leen di xamal nag ne jamono ji fi ñu toll nii, ku fi bëgg def sa femme objet sa bopp nag, yow la neex. Ndax jamono ji gerte caaf sax boo ko toogee di ko saaf, yaakaar naa bu weer bi deewee mu jëmbatal la dara. Yaakaar naa toog di nelaw moom daa xewee ak may ma ak lebal ma. Ndax lii boo gisee étage bi ci kaw la ak ci suuf, boo ko gisee nga xamante ne du ay caaxaan daal, ñu ngi liggéey. Léegi place bi moo lay wan ne ñu ngi liggéey, moo lay wan boppam daal.
Mais chiffre d'affaires yi bàyyi ma teg ko à côté.
D'accord. Maman dafa pànk, moom mooy tooñ yeneen concurrent mi. Ah, mën naa ci lim sax bu la neexee, bu ku ci mel ni Sekatia, mën nañ ci lim Jatu c'est bon. À chaque fois rek maman moo leen di tooñ, daa pànk, tooñkat la. Qu'est-ce qui se passe? Lan moo xew?
Waaw, ñooñu ngay wax ñëpp nag, wax dëgg yàlla, samay doomu ndey lañ daal. Sequñu loo xamante ne ni yaakaar naa tey war nañoo mën a toog di rayante, ndax tey ji ku ci delloo ne këtt ni jonn balaa say mbokk di ak si waa BCEAO ngay njëkk a gis. Kon ñoom yaakaar naa ne sama pànk mënuma leen ko wan, waaye nag kenn du ma ci yeb ci ñoom ñooñu nga tudd ñëpp.
Ah, ci nan?
Waaw, kenn du ma ci yeb parce que kenn ku ci nekk xam naa fa nga yem ak yow, ndax ñenn ñi samay mag lañ, ñenn ñi samay rakk lañ, ñoom ñëpp sax ñoo ma mag ndax ay mère lañ.
Ah yow, mais maman yaa ngi tooñ de, ñooñu day xale nga ay mer lañ.
Ñooy jaaykatu c'est pas bon yi.
Waaw, léegi yow, voilà, en parlant de c'est pas bon, yow fan nga teg ni ñoom c'est pas bon la ñuy jaay, bokkook ñoom li ñuy jaay?
Waaw, man de boo duggee YouTube, boo duggee TikTok du moins, dañ la naan diw ak diw ñoo la ëpp flowers. Boo tapé ñoom TikTok moo la naan diw ak diw moo ëpp flowers, waaye boo bëggee c'est bon mu neex, dama chez maman.
Kuy wax loolu nga ni?
TikTok moo ko wax. Tapé leen ngeen xool, mbokk internet yi ngeen xool. Du maman wax ko wax.
Mais ñoom ñoom ñoo gën a siiw, ñoom la célébrité yi di wéy. Lan moo xew? Maman moo amul buzz wala?
Waa nit ñi yàgg nga siiw te doo def lu neex, day am. Boo yoree sa làmmiñ dafay influenceur wala ku ñëw nga may ko benn plat, bu la neexee, su la neexee nga ne yow li ngay jaayee neex.
Ah, daa am ñuy fay influenceur yi, ñan la?
Ah, man aw ma tudd ma turu kenn de, waaye maman daal xamal naa la benn affaire, fayu ma benn influenceur, c'est bon bay jaay boppam. Lu waaye lekk lu ne di nga dellu si waat.
Non mais kaay maman, boo nee dafa am ñuy fay influenceur, man jaañ naa kenn rek laa gis si fii influenceur yi di ko song, artistes yi di ko song, te kooku ku siiw la ci métier bi ngeen def muy Jatu c'est bon. Donc sa concurrent la moom. Lu tax nga jàpp ni moom day fay influenceur? Est-ce que du influenceur yi dañ fay ñëw di fa lekkee rek?
Tudd ma turu kenn jaañ naar, tudd ma turu ma Samba, tudd ma Demba, waaye dama ne la maman c'est bon bi muy jaay, maman c'est bon bi muy jaay, ku ko lekk mooy waxal boppam. Loolu laa la wax ne la fayuma benn influenceur mu di ma waxal. C'est bon bi mooy sama influenceur bu bopp, ndax ku ko lekk di nga dellu si waat.
Mais maman, est-ce que du lu ñuy wax rek, métier bu nekk maas am na number one? Waaw, kuy téye flambeau bi, boo ñëwee ci métier animation da nga naan Pape Cheikh ni Boubs, nga ñëw ci diw yi nga ne Mame Ndiaye Savon, donc nga ñëw ci comédie nga ne Saa Neex, politique nga ne Ousmane Sonko. Jaaykatu c'est bon yi nii, wax dëgg yàlla, bu ñu waxante dëgg rek da nga naan Jatu c'est bon. Est-ce que loolu lay déranger?
Non, man kenn dérangé ma, waaye bu ñëpp langoo ñu toog taxaw, man xam naa ne sama plat du jël deux. Su ma génnul pay du ma génnee deux.
Mais Bijou Ngoné lan lay xaar ci invité lii concours c'est bon?
Bijou Ngoné bañ leen woowee dañoo daw, def naa ci vidéo dugal sama page TikTok, dañ ma rusloo ñoom jaaykatu c'est bon yi. Man dañ ma rusloo, man en tant que jaaykatu c'est bon dañ ma rusloo, ndax Bijou Ngoné bi mu leen invité jaaykatu c'est bon yi dañoo daw.
Ñoom ñëpp a daw, ñoom ñi wax ci réseau yi.
Ah, daw nañ de, ñoom ñu naan mën nañ c'est bon, dañoo daw de.
Mais lu tax nga xoole ba bañ ne Jatu mooy number one?
Ah, xam nga mën na ma jiitu ci dara, nit mën na la jiitu ci dara, nga yaakaar moo yor neex-neex bi, fekk du foofu. Olof Njaay nee na ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee, te ku ñam yaakaar naa di nga dellu si waat.
Dëgg la. Mais est-ce que du nag Jatu tur bi mu am mooy li muy jaay a neex, nit ñi xam ko, xam nga ku fa dem ñam-ñamaat. Maman, est-ce que loolu maman, est-ce que doo nangu?
Waaye la moo tax nga jël turu jàmbur ba bëgg a imposer sama biir live bi?
Mais parce que yéen ñaar ay concurrent direct ngeen, da nga naan Jatu ni maman.
Non, du sama concurrence, parce que xam nga lu tax du sama référence, te man ku ma matul gaynde ku ne matoo ma référence.
Ah, léegi yow lu tax du sa référence?
Maa la wax léegi. Ñoom ñëpp kenn du ci sama concurrence, parce que matuñu ma concurrence, li may def dabuñu ma ci, kenn tooyu ma ci virgule ci ñoom ñaar ñëpp. Ñi ngay tudd BCEAO amuma ci concurrence, parce que li may togg ñoom ñëpp kenn togg ko ci. Soosi duñu benn ca nokkos bala duñu benn ma ak ñoom.
Yow foo toj ba wax loolu?
Ah, c'est bon bee toj du maman de. Maman boo ko xoolee sax kenn xamu ko.
Waaw, mais lan moo waral seen defante yéen seen biir? Ah, c'est bon ngeen di jaay yéen ñëpp, lu tax àndoo leen déggoo mais da ngeen di defante? Te à chaque fois dañuy gis maman mooy génn xaw a def benn pic, daan na Jatu li muy jaay c'est pas bon la, nangam ak nangam. Lu tax déggoo woo leen?
Maman mosul tudd turu kenn, te jaaykatu c'est bon yaakaar naa ñun ñëpp benn lañ, franchement amuñu sens interdit.
Non maman dafa mel ni Jatu c'est bon bi yëngal ci réseau yi, ah, ak Kaja mii nga xam ni dañ koy wëy, artistes yi di leen wëy. Maman nag wax dëgg yàlla nag moom gisaguñ kenn wëy ko, loolu da lay déranger wala?
Maman nag dara dérangé ko, ndax doomu Medina laa te from Medina laa.
Waaw.
Maman from Medina la te doomu Medina la. Soo xoolee bëri ma sa tànk ci internet bi, man li may jaay nee naa la mooy waxal boppam. Man dew ma ci artiste, dew ma ci influenceur, dew ma ci leen. C'est bon bi mooy influencer boppam.
Jaañ naa dégg ma, jox ma nopp bu baax.
Maa la dégg yow, maanaam doo dem di fay ay influenceur wala artiste naan ko woy ma.
Aw ma jot. Ku ñëw fekk si ma fii ma toog nag ma teral la, mais dew ma di wëri kenn. C'est bon bi kay yaa koy wër ba fekk si ko fii bii BCEAO.
Mais jatu déggal ma naan jatu sax, mais maman jàppoon loolu erreur la, parce que communication ak marketing dafay laaj nga liggéey ak lu mel ni site internet yi wala influenceurs yi wala sax artistes yi, loolu dafay gën a jaay sa tur. Jàppoon ni ñoom ci communication lañ nekk moo tax ñuy def loolu, mais non pas di leen fay. Te yow aussi da nga war a ñëw ci liggéey bi côté boobu.
Ndiaye, ku nekk ak ni ngay defee sa marketing bopp. Man boo xoolee, je ne suis pas opposée sur l'internet. Boo xoolee bëriwuma ci internet bi. Samay plat boo xoolee ak sama place moo ëpp lu mu nekk ci internet bi. Ku nekk ak li nga mëne. Ñoom xëy na wax da leen jik, man wax jiguma. Wax dëgg Yàlla, te dañ ma yónni yàkkamti ma.
Jaaykatu C'est bon yi, ku seen capitaine?
Man mii toog, mama.
Ku seen yaay?
Mama mii toog.
Ku seen buur bu jigéen?
Soo dugg see bii BCEAO te jaayoo chez maman, lekkoo c'est bon, c'est pas bon lañ lay jaay, loolu maa ko wax. Waaw, man maay maman, maa moom c'est bon.
Yaay buuru jaaykatu kii C'est bon yu jigéen.
Maay riij bëgëj bi di ko kepp, di dëbb nokkos bi di ko kepp, maay jaay c'est bon. Ñu
Mais dégg naa nag yow da ngay dem ci ñoom di yondu, di xool ni ñuy toggee, di sàcc seen ay épices.
Man à l'âge de 13 ans maa ngi tepp ci di ko togg.
Mosoo tricher dara, xool dara.
Togg ci deret bi la nekk.
Waaw, parce que waaw, gën leen yombale plat, ku gën a yombale plat.
Waa gars yi nee nañ nag man maa gën a cher la plat, ndax plat yi boo xoolee fi mu toll nii, chiffre bi fi mu nekk maa ko fi teg.
Lu tax nga cher le?
Waa, la qualité fait la différence. Wax dëgg Yàlla xaw ma ko, sama place bi ma ñëw. Plat 3000 laay jaay, gambas bant bi 2500 jëm kaw. Gambas à partir de 2500, yaa sa poulet 3000. Soo bëggee c'est pas bon na nga dem ñu jaay la plat 2000, 2500, mais maman fii plat yi 3000 la départ jëm kaw.
Yow ñeme nga ñu tegal la Kaja ak Jatu C'est bon ak yow compétition bu mag, kenn compétition nationale, réew mi yëpp di voté. Am nga fi di jàkkaarloog ñett ñaar ñooñu?
Su boobaa day neex, nga xam ne doomu Medina bi, doomu Medina bi xeexul ak kenn.
Mais Bijou Ngoné lan lay xaar ci tëgg lii? Ñii ñi ngi toj dëkk bi ci concurrence, ci mbëkkalte kat rayante. Ah, te maman nee na pare na, looy xaar?
Yàgg na Bijou, saa yoo wootee ma wuy si la, bu dee bëccëg ma wuy si la, bu dee guddi ma wuy si la. Te bu boobaa bu changé plat yi nag, ku nekk togg li ngay jaay di ko woote. Toggal nañ ku ne togg c'est bon. Bijou Ngoné dina am déception ay c'est pas bon de.
Ok, mais kan moo créé C'est bon di ci def yi ngeen ñuy def nii, comme yi ñu lekk keroog man ak Malick ak Mass, teg ay limon, teg ay diwtiir, am yoo am mariné yoo créé ci wet gi. Loolu il paraît que ni am na ku ko njëkkoon créé fii BCEAO, léegi nag yéen ñëpp ci ngeen ci jot. Kan moo créé loolu? Kan moo njëkk a créé loolu?
Man mag en fait 2009 laa fi ñëw, laa fi commencé.
Waaw.
Te bi ma ñëwee 2009 nee naa la fekk naa fi ay c'est pas bon, ci laa ko changé def ko c'est bon. Man bi ma fi ñëwee 2009 fekk naa fi ay c'est pas bon, ci laa ñëw modifié ko def ko c'est bon.
C'est pas meilleur. Waaw, léegi ñan ñooy def c'est pas bon yow?
Ah, xaw ma, xoolal rek, du yow dox kat nga.
Jatu c'est bon.
Xam nga Dakar, xam nga ji jaay c'est pas bon.
Kaja c'est bon, kan moo ko ciy def?
Ah, wax dëgg Yàlla.
Mais ñoom ñëpp nee nañ c'est bon la ñuy def, yow nga bëgg ne ñoom c'est pas bon la ñuy def.
Ah waaw, li ñuy jaay neexul, may jaay lu neex.
Maman booy Medina bi da ngaa mën a tooñ de.
Non, tooñu ma kenn nag, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp samay sœur lañ, maay ay c'est pas bon la ñuy jaay, maay jaay c'est bon.
Ok, waaw.
Dégg naa ci wéyu béykat ne ci biir plat c'est bon yi muy jaay.
Waaw.
Daf cee am lu ciy wis. Moo waral chaque fois bu nit lekkee.
Ñëwaat.
War a ñëwaat.
Bayre bi, parce que dégg nañ ñu ni place su maman boo fi ñëwee, boo ñëwee di nga ñëwaat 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 ñëwaat. Est-ce que du plat yi daa am loo ciy wis? Déema ko rek.
Plat yi wisuñu ci dara. Plat saafara. Plat yi amul dara, dañuy xëy togg ko ci heure, yàq ko ci Ak sama diggante.
Sa digganteeg Yàlla. Wisoo dara booy xëy?
Yàlla tere.
Ah.
Dara. Ñànkatang bu tàng bi, Yàlla tere, ñànkatang bu tàng bi indiwaat nit ñi.
Waaw.
Ñànkatang bu tàng bi, gars yi dañuy gis ñu leen di toggal, di leen ko wan ñuy gis, ñuy yàq seeni bët ñuy gis, di leen ko jaay seeni bët, di vider mbana yi seeni bët.
Ok.
Gars yi dañ bëgg lu baax yow tamit.
Kon fii dafa am ñoo xam ne buñ jarul lañ koy dugal ci frigo yi, xëy tàngalaat jaayaat.
Loolu moom wóoruma, gisaguma ko fi wax dëgg Yàlla.
Ah.
Gisaguma.
Kuy def loolu sa nawle yi?
Non, loolu moom gisaguma ko fi wax dëgg Yàlla, amul bii BCEAO.
Ah, yow da ngay toog togg ci mbana, yàq ko ci mbana, jeexal ko tey, xëy suba xëy defaat lu
Maa la wax lii, chez maman la, xoolal plateau bi, boo gisee la fa nekk nga xam ne du ay caaxaan.
Mais ñoom nag ñeme wuñ la parce que neen da ngaa mystique yow sa mystique daal ñeme wuñ ko daal.
Man taalibe Seyna Mandione laa, bàyyi laay rek laa yaakaar, du ma sangu di ma diw. Sama ndigg Sama ndigg li su ma la ko wanee yëfu jigéen a ci nekk, ay buum amu ci.
Ah maman ba ngay def. Ah, ñu xool ñu xool.
Damay dëgg seen ndey.